Kon dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy actualité bi rek, di ko dooree ci li nga xam ne moo xew foofale ca Ngor, muy suuf soo xam ne bëgg nañ ko jël ci ñoom, waaye ñu wax ne dañ ci bëgg a defal ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi ay dëkkuwaay foofale ca Ngor, waaye waa Ngor taxaw bañ ko. Boobu ba léegi nag ñuy def ay manifestation depuis ca koor ga sax ba jamono bii. Manifestation yi arrêté wut, révolte yi arrêté wut, ba ñu rey ci ñetti bakkan. Naka nga gisee loolu nga xam ne moo xew foofale ca Ngor?
Waaw, d'abord alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Di wax ne rek ñu ngi naqarlu dara li nga xam moom la Sénégal di doxee jamono ji ñu toll. Ndax loolu moo waral li nga xam moo am Ngor. Beneen mooy gannaaw bi nga xam ñu ngi mastawu ñi nga xam ñu fa am ay blessure, ñu ngi jaal mbokki ñi nga xam ne ñoom la ñoo ñàkkale. Di wax ne lu mënoon a ñàkkale wax dëgg Yàlla, ndaxte citoyen yi nga xam ñoo dëkkee réew mi, ku ci nekk am nga droit ci li nga xam ñëpp ko bokk, rawatina li nga xam sa moomeel bopp la, muy mbirum suuf. Kon bu fekkee waa Ngor dañu am espace boo xam ne ñoom am nañ jafe-jafe ja am lycée, école pour seen doom mën a jàng ak yeneen yoo xam ne war nañ ko def, ñu am espace bu mel noonu réservé ko ngir loolu. Bu ñu xëy xëy gis ñu bëgg koo aakimoo, bëgg ko jël ci ñoom, ñu taxaw di laaj ne ñun dañ ko soxla ngir lan? Ngir jàng. Jàpp na waruñu woon a bàyyi ba tas bi àgg fii nii, jëru ko woon. Rawatina surtout maa ngi dégg nga ne ñu jël ko ne brigade lañ fay def effectivement, mais Ngor waxul ne bu ñu fa def brigade, mais dañu ne ñoom loolu xaj yëpp xaj na fa, même brigade mën na fa am, ndax lu tax xam ñaan ay 6000 mètres carrés, 6000 mètres, 600 wala 6000 ay nangam mètres carrés, loolu bari na. Ah, bu ñu nee 600 mètres carrés, loolu bari na. Defe naa loolu lu ne mën na fa xaj. Kon bu fekkee ñoom dañuy wax ne nañu sàkku ngir foofu ñu bàyyi leen ñu def fa école ngir ñu jàng pour am xam-xam, mais loolu yaakaar naa wurtoon àgg fii nii. Waroon nañ leen a daggal, nangul leen la ñuy sàkku, coow li yem fa benn yoon. Mais wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaawlu trop trop li nga xamante ne si moo xew foofu ci doxin nga xam ne yéex gi nga xam ne kilifa yi yéex nañ leen ko wuy si. Ndax amaan na buñ teeloon léegi seen ay problème du ñu àgg fii nii. Waaw, day wax ne Sénégal moom doy na waar dëgg Yàlla.
Mais est-ce que tamit fi réew mi toll jamono yi du loo xam ne maanaam négligence la bu jóge ca ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw? Ndax it yaakaar naa ne sécurité bi nga xam ne moom mooy sécuriser population bi ak seen ay biens, ñoom la waroon. Bu ñu demee bay jàmmaarloog seen askan ba léegi manifestation sax buñ ko waxee ñu wax dee.
Mais moo tax mu garaaw. Parce que yow ñi nga yaakaar ne yow boo amee njàqare ci ñoom nga jëm. Ah, ñi nga yaakaar jàpp ne ñoo lay aaral say bien, ñoo lay aaral say jëm, bépp saay-saay bu ñëw bëgg la attaqué ñoo lay aar. Mais bu demee ba nga xamante ne si la dal foofu la bàyyee ko, mais day garaaw.
Te manifestation yi léegi daanaka boo waxee ñu ne la bakkan bu rot.
Ah non, jàpp naa ne wurta mën a am. Bakkan bu rot moom wurta mën a am, ndaxte manifestation mooy lan? Ki nga xam dafa am lu ko naqari ci réew mi muy doxee. Loi may ko ne ko war nga mën a génn pour wane ne am nga lu naqari, ngir ñi ngay wax mën ko dégg. Mais kooku bu ko defee kenn wuru ci dee. Loolu laa gëm daal. Kon te beneen bi mooy bu fekkee am nañu demande loo xam ne lu mën a nekk la pour jox leen ko. Rawatina ñoo ko moom, citoyen ñoo ko moom, mais nañ leen ko jox. Mu jëru mi àgg fenn fi. Waaye li ñu tuddee médecin après la mort, mais amul sens. Loolu yéex a taxaw, yéex a def sa warteef la. Yéex a def sa warteef. Te yàgg na képp kuy njiit ku nekk wala képp ku jiite aw askan, la nga war a def waroo ko yeexee. Ndax boo ko yeexee rek mën na jur ay erreur yu mel nii ca la bokk.
Mais tamit li nga xam ne xew na ca Ngor, est-ce que xawut mel ni loo xam ne waa Ngor dañ ci wéet tamit, ndax gisuñu même les politiciens ñu ciy wax, gisuñu.
Mais gis nga xool yaa gis les politiciens ñu ciy wax, te en tout cas am nañu tey ñu ma dégg ku mel ne waa TFM. Ci seen info du matin ñu naan bu ñu ko politiser. Te xam nañ ne man jàpp naa ma li ma gëm mooy homme politique bi nga xam moo ci wax, muy président Ousmane Sonko. Man gëm naa ne moo tax réaction bi gars yi réagi de def mu am pour ñu mën a fa saafara seen ay mbir. Ndax moom kàddoom jàll na. Benn bi am na ñëwoon ci la fa xew. Mu gis ne lii nag ëpp na, mu taxaw de def daal di génn dénoncé ko.
Dénoncé ko.
Wane ne Sénégal waruñu bàyyi ñenn rek di taxawal seen bopp, di xeexal seen bopp. Mais lépp loo xam ne am na askan wu koy sàkku, mais ñëpp a war a jug pour jàppale ko càkkutéef loolu mu am ko. Rawatina say droit, rawatina ñu bëgg jalgat say àq, nga taxaw yow du ma ko nangu. Kooku du yow kese, waruñu laa seetaan yow kese nga di ko taxaw. Mais askanu Sénégal dafa war a mel ne ñëpp nga laal bu boobaa. Ñëpp taxawandoo di défendre sa àq jooju nga amee. Loolu bi mu ko dénoncé ba pare. Mais à la suite ci lañ gis ne saafara am na ci.
Te mooy woo nañ leen, nangul leen lañ doon sàkku. Kon ngay wax dëgg Yàlla, wax gi ci Ousmane Sonko wax moom lu am solo la. Ndax jàpp naa ne yàgg naa ak xew, ndax depuis koor ba léegi nii xew. Te indi saafara. Man dama jàpp ne bu waxutoon duñu indi saafara. Kon wax gi mu wax moo tax ñu saafara problème mu Ngor bi. Daal leen kii beneen bi, gis nañu ne comme moom Ousmane Sonko wax na askan bi ne leen bu leen bàyyeeti seen moroom askan ñu di ko néewal doole, bëgg jël ay àqam, ngeen toog ko seetaan. Waaye bu boobaa li leen war mooy ngeen jàppalante, jug yéen ñëpp cité ay quartier. Quartier yooyu gis nañ ñu def ay réaction yu mel ne Yoof, yu mel ne kii.
Wakaam.
Wakaam. Mais gars yi xam ne lii dafay jéggi dayoo, ñu ne kon nañ taxaw seen mbir daa koy saafara. Kon wax gi ci président Ousmane Sonko wax lu am solo la. Te en tout cas avec tout ça, am na ay journalistes yoo xam ne ñoom ba tey relié wuñu li nga xam ne moo xew biir Ngor. Burutoon réseaux sociaux yi, ñi borom téléphone yi yiy taxaw seen ay kaw ay balcon, wala ñi nga xam ñoo fekke li xew di ko jàllale. Kon mën nga wàcc Yàlla ne kon Sénégal du ñu xam ne xew. Ndax journaliste defuñ seen liggéey.
Bari na journaliste rapporteur yi fa demoon sax, mais dañ leen doon tere sax ñu filmer.
Mais dana waar.
Ñu jël ay image.
Mais dana waar, ñoom nan lañ fa demee? Gis nga, nit journaliste war nañu àgg foo xam ci wàllu xarañte, mën a jokkoo ña fa nekk, ñu leen jox ay image yu baax ñu koy jàllale. Mais la xew France, waa France dañ koy jàllale.
Effectivement.
Ay manifestation yu garaaw moo fa am, yu metti. Mais teewul télé fa nekk, muy privé muy public, dañuy jàllale la fa am, parce que journaliste rôle am mooy wax askanam liy xew te askan yëgu ko, di ko jàllale. Mais bu fekkee journaliste dem na ba loolu muntu ko, mais du njariñ journaliste. Amatul njariñ. Rawatina nga gis ay journalistes yoo xam ne yu mel ne waa TFM. Man mënu ma comprendre yow benn nga yow sa télé doo ci wane loo xamante ne si dafay jariñ askan bi. Yow sa télé nga ne jàpp nga ne yow doo wane loo xamante ne si information boo xam da nga yee sa askan, ndax yow li nga préfère moo dee nelaw. Moom laa gëm. TFM bépp information boo xam ne day tax askanu Sénégal yeewu, dañ leen koy xañ, duñ leen ko nangoo jox. Dañuy bëgg chaque jour di commentaire ci yoo xam da leen nelawal ci l'essentiel yi. Ndax bépp mbir boo gis am na, dafa am l'essentiel, am loo xam du l'essentiel. L'essentiel mooy li am solo, ñu war cee baxel, war cee concentré wu, war koo lijjanti. Ñoom dañ fi bàyyi loolu dem di wax loo xam ne amul benn njariñ. Ngir lan? Ngir nelawal seen askan. Tey maa ngi gis seen acte comment yi ñu def ci Info du matin, mais jàngat yoo xam ne dañuy mel kurus ñoom, ndax dañuy log-logal, gis dëgg mënuñ ko wax, di log-logal. Loolu jaaratu ci ab journaliste. Kon waa TFM maa ngi leen di ñaan ñu dellu seen xel. Beneen bi ma dem ba ci mujj dëgg, ma gis ku xees lu ndaw loolu, xaw ma mu tudd, yow dem ne nga daal buñ ko politiser. Mais te yow politique buñ ko politiser boobu am nga koo joxoñ baaraam, am nga ko jubloo waxal. Te en tout cas kooku lay wax ne man jàpp naa ne solution yi ci moom la bàyyi ko, ndax moom moo génn def déclaration, wax ko, ñaawlu ko ba pare, wax askanu Sénégal jàppalante leen, bu leen nangoo di seetaan ñuy toog di néewal seen moroom askan comme yéen, ñu koy néewal doole, nga toog di ko xool. Waaye bu amatee yéen ñëpp jug leen ngeen taxawandoo ngir jàpp nga ne lépp lu mbooloo def mooy ci la réussite di ëppee. Gars yi gaaw ci fasaasa wala ne leen waa li ngeen bëggoon leen nangu nañ leen ko. Kon nga jaarama ak Ousmane Sonko.
Mais bavure policière yi nga xam ne dañ koy gis maanaam jamono bu nekk, wala bokk force de l'ordre yi de manière générale, nga xam ne parfois dañuy gis manifestation yi daanaka ñuy tirer ay balles réelles jamono bi ñu toll. Est-ce que tamit doo situation waroon na mën a egg foofu?
Loolu daal sëñ bi.
Ci ñoo xam ne jamono bu ne ñu ne ay frères lañu.
Sëñ Fall, effectivement mu war a nekk. Ndaxte ku mu ma doon ci kër lañ bàyyi ko. Am nga fa mbokk, am nga fa rakk, am nga fa mag, am nga fa nijaay, am nga fa papa. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu yor kaaraange askan bi. Man jàpp naa ne kaaraange googu leneen wurtu soppeeku lu dul mu nekk kaaraange rek. Loolu mooy wax ji, mooy kaaraange googu ñi nga xam ne ñoom la jàpp ñoom ñoo ko yor. Wurul nekk leneen lu dul kaaraange. Mu nekk kaaraange rek yem ci. Ñu xam ne askan bi seen ay mbokk lañu, seen ay frère lañu, ñun ak ñoom amuñu benn problème. Problème bi Sénégalais am ñu ko am ak ñi nga xam ñooy politiciens yi jiite réew mi.
Discours boobu la
Waaw.
Discours boobu lañ yàgg a am, te jamono bu nekk du tere.
Non.
Boo tenir discours bi, suñ ñëwaatee manifestation amaat, nga déggaat moo
Loolu sëñ Fallou kenn mu comprendre. Mënoo comprendre lu xaw, parce que man dama gëm ne parce que jeunesse Sénégal amuñu problème ak homme de tenue. Mais politiciens yi jiite réew mi di caxat caxatee alors réew mi, mais ñoom lañ amal problème.
Ah oui.
Kon yaakaar naa ne bu fekkee ñoom lañ am problème, li ñu war a fexe kay mooy naka la ñu mën a fexe ba ñii ñi seen problème bi ñu am ñu lijjanti leen ko, ngir ñu dund jàmm. Parce que nit ku nekk, citoyen bu ne, réew ma nga nekk, mais fa nga yaakaar sa jàmm, fa nga yaakaar sa koom, fa nga yaakaar sa stable. Mais bu fekkee mënoo ko fa am, fooy jëm? Li ngay taxaw rek mooy taxaw ngir défendre sa bopp. Yaa mën a nekk fi ak jógee fi ngir fas yéene yow li nga am ci àq jox la ko, kenn bañ la lor, parce que mooy yoon.
Waaw.
Bu ñëwee ci li nga xam ne mooy mbiru Ousmane Sonko, atte bi nga xam ne atte nañ ko fan yi, bari na coow lool. Ñii nee nañ mën naa bokk, ñii nee nañ mënatul bokk. Naka nga gisee atte bi d'abord ak ban jàngat?
Waaw, d'abord mooy di naqarlu li am ba pare.
Waaw.
Mbirum Ousmane Sonko, ñu koy doxalee, maa ngi koy naqarlu bu baax. Ndax dama gis ne dañu bafoué ay àqam, ay droit am, respecté wuñu ko. Di ko jaay doole. Ah.
Waaw.
Di ko pamti pamtee, di doxal noo xam ne yëllut ñu koy doxalee ak sa doomu réew. Rawatina kilifa gu toll ne Ousmane Sonko. Ay milliers, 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 milliers de personnes yaakaar ko. Jël seen espoir yëpp ak ko ci moom. Fas yéene li leen naqari, naqari woon seen ay maam, naqari seen ay baay, moom à partir 2024 mu saafaroo ba jeex takk. Yaakaar yëpp ñu liggéey ko ay at yu bare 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 yu métti. Ba agsi fi ñu agsi, am ñu tuuti jóg ne loolu du mën a am. Yéen askan bi li ngeen di bari lool nag te ànd ak moom, seen yaakaar yi dañ koy tas, mais Yàlla ko seetaan. Moo tax damay naqaru jaar-jaar beeg ak fi mu àgg ba fi yëpp, ndax lu moo ñàkk la. Mais nag comme nag ne bu toll fii, dama bëgg nit ñi ñu waxee xam-xam, ñi nga xam ñooy juriste yi ak waxtu dëgg yi, ak ñi nga xam bu ñu waxee ñu dégg leen, nañu waxee xam-xam tey nangoo détaillé mbir mi, ndax mbir boo demee ba di ci wax ba mu nar a tuuse ab peuple, da nga ko war a détaillé, di ko pièce benn par benn ngir li ngay wax leer.
Da nga jàpp ne li ci am détaillé wuñ
ko. Détaillé wuñu ko. Damaa gis ay journalistes yoo xam dañuy lëndëmal.
Ah.
Dañuy lëndëmal parce que bu ñu nee L29 mi ngi fa ak L30. Ku mu concerné mooy ñi ñu daan. Kii bu ñu ko daanee 3 mois, kii bu ñu ko daanee par détournement, kii bu ñu ko daanee avec sursis 6 mois, lii mooy concerné. Lu mel ne acte président Ousmane Sonko.
Waaw.
L30 moo concerné, ndax la ndax ku ñu daan 6 mois Waaw, si Ousmane Sonko dañu ne ku ñu daan 6 mois avec sursis, mënuloo inscrire ci liste électorale yi.
Moom Ousmane Sonko. Waaw. Waaw.
Nañ bàyyi xel bu baax li ma bëgg a wax, te maa ngi ci invité mbooleem kuy juriste, mbooleem kuy avocat, mbooleem kuy journaliste investigation, mbooleem kuy chroniqueur, ñu ñëw ci débat bii.
Mooy ban?
Débat bii ma leen bëgg a woo.
Waaw.
Mooy ñu détaillé mbir mi, maanaam ñu ñëw ci par détail. Bu ñu wax noonu rek, wax na lëbës lëbës, oh ku ñu daan 6 mois avec six doo nekk. Non, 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 dafa yomb ëpp. Kon askan bi du ñu yeew, du ñu xam ne xew. Il faut que ñu ñëw ci leeral yu am solo. Mooy lan? Mooy ku ñu daan 6 mois avec sursis, mënuñoo inscrire la loi, la article bi wax. Mënuñoo inscrire, mënuñoo bindu ci liste électorale yi.
Waaw.
Te ku binduwul doo nekk électeur. Te ku nekkul électeur moo nekk candidat. Doo bind la wax.
Waaw.
Waaw, man may laajte, man ma ne loi bi ne na ku ñu daan loolu doo mën a bindu. Waaye léegi koo xam ne fekk nga bindu ba noppi nag, koo xam ne fekk na nga inscrire ba noppi ci liste yi, ba am sa carte électeur ba noppi, kon yow naka la 6 mois di concerné? Kon bu ñu sukkandikoo ci loi bi rek, ci loi bi rek, mooy Ousmane Sonko ba léegi dafa éligible, mën na nekk candidat, pas xëtër xëtër, pas dara, mais loi bi rek permet na ko ne yow kat mbir mi concerné wu la, ndax mën nga nekk candidat, parce que bi ñu lay daan yow fekk na yow bind nga ba noppi, fekk na yaa ngi ci biir liste bi, yaa fekk na yow am nga électeur.
Mais est-ce que loolu tamit lool kese doy na tamit ci bindu woo woon wala biñ lay daan du fekk na nga bindu ba pare?
Non, ah kañ, parce que loi lañu wax. Loi moom li mu Non, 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 defal nànk.
Mais bu bindoo ba pare mënuñu ko ci génne
Loi li mu xam li mu wax.
Waaw.
Mooy mënuloo bindu. Waaye loi waxut boo bindee pare dañ lay radier, waxul radier de, ndaxte yow ki nekk ci biir liste bi tey, pour nga génne ko ci loolu, radiation la ko tuddee, radiation, dañ lay radier. Radier la, yow bokkutoo ci fichier bi. Te loi bi waxul loolu. Képp ku taxaw ngir radier Ousmane Sonko ci biir fichier bi, yaa ngi jalgati loi. Su boobaa Sénégal duñ la seetaan nga di ko def. Parce que ñu xam ne yow léegi yow rëbb nga ko ci yoon ba yoon munu daanu ko lu ko yàqal. Waaye nag léegi ay pexe lañ bëgg la pour yàqal ko ci jaay doole. Subaa askan du ko nangu, ndax loi bi moom dane képp koo xam dañ na 6 mois avec sursis, yow mënuloo inscrire ci liste électorale yi, te ku nekkul électeur mënuloo nekk candidat. Ñu ne waaw. Waaye loi bi waxul ne ku nekk candidat, ku nekk électeur ba noppi nag nekk ci biir fichier bi, suñu ko daanee nañu ko seppi génne ko. Loi bi waxul loolu. Loolu mooy radier. Beneen bi mooy suñu ko bëggoon radier, kan moo koy radier? Mais amoo benn commission boo xam ne dafay réviser kii bi nu mu tudd?
Le fichier.
Et fichier bi. Su boobaa kii dugal ak di génne, dugal ak di génne, mu ne ah kii de mën nañu ko génne parce que dañu ko daan nangam. Loolu amul, ndax diggante fii ak élection yi kii mënu fi laa ak fichier di ko jëm kii édité. Léegi loolu amul. Audit fichier xaju fi. Amuñu benn commission bu ñu di audit fichier bi. Te bay dugal ak di génne.
Te loi bi néewul nañu radier ki ñu daan 6 mois, waxul loolu de. Ndax mi ngi ciy fichier loi bi da ne mënul inscrire. Waaye léegi ma ne bu fekkee mu inscrire ba noppi nag, te ku ne xam ne révision mu tudd électoral yi, mais inscription yi jàll na.
Yow daal da ngaa bëgg a wax ne jamono bi Ousmane Sonko mi ngi garder son éligibilité.
Ma ngi garder ba léegi éligibilité am. Ba léegi laa wax ci loi bi dara laalu ko. Buxuma xët xët, dama ne Ousmane Sonko ba léegi laa wax nii dara téewu koo nekk candidat. Buñ sukkandikoo ci loi bi nga xam ne daf ne ku ñu daan 6 mois mënuloo nekk électeur. Buñ sukkandikoo laa ci loi boobu noonu, buñ sukkandikoo L30 boobu. Ci boppam moom may Ousmane Sonko mu nekk candidat pour mu leer.
Léegi la moo tax ñenn ñi wala boog information boobu leerul ci bopp.
Mais loolu moo gën a moo tax may invité juristes yi ñu ñëw ci ak avocats yi ak waxkat yi ak chroniqueurs yi.
Mais tamit loi dafa sew de.
Mais loi dafa sew bi bokku ci dafa leer. Xam nga am na article yoo xam ne dafa lënt, mën nañ koo gisee nii, ñi gisee ko nee, mais bii moom daa leer nañ. Xam nga mu leer mooy loi bi li mu wax rek ci lañ sañ a dox. Amuñu droit di jéem a xalaat, jéem a loggal loggal analyse ak xóotal naan non déedéet, nañu yem rek ci li mu wax. Ku ñu daan 6 mois avec sursis mënuloo nekk mënuloo inscrire ci liste électorale yi. Te ku inscrire mënuloo am carte électeur. Te ku amul carte électeur mënuloo nekk candidat. Mais président Ousmane Sonko moom dafa am carte électeur ba pare. Bi ñu koy daan fekkee na boobu liste yi tëj nañ ko bu yàgg ba nga xamante ne si moom inscrire na. Léegi te loi bi moom néewul ne ku dugg ci néeg bi génne leen ko, daf ne bul dugg ci néeg bi. Par exemple, sëñ Fall, li bëgg leer mooy dañuy ubbi mbindu mi, nga jógee fële indi say kayit ngir bëgg a bindu. Ñu gëstu ne ah yow kat seede nañu bit sàngam, article sàngam moo ci kaw mooy L30. Daan nañu la ci prison, ci tribunal, ne yow dañ laa daan 6 mois avec sursis. Kon yow mënuloo bindu, daal di refusé. Mënuloo bindu.
Mooy bu mbind mi tijjee.
Bu mbind mi tijjee ko. Yow mënuloo bindu kat ndax 6 mois la daan avec sursis, daal lay delloo ko. Boobu yow da ngaa bëgg a bindu si, moo tax binduñ la. Mais yow bu fekk nga bindu ba pare nag, loi bu waxul la ko bindu pare ko de.
Mais est-ce que loolu tamit ñi koy décider duñu conseil constitutionnel?
Ah non, conseil, ok, fa ñëw ngeen conseil constitutionnel. Xam nga muy def mooy nga ñëw yow, mooy li may wax sànq, mooy faaw ko dañ koy radier ak kan moo ko radier. Te loi bu waxul radier. Conseil constitutionnel boo indee say document ba ñëw, dafay vérifier moom document yi nga indi ndax yëpp valable wala valable. Bu demee ci fichier bi di xool ndax yow inscrire nga, ndax yow nekk nga fee, nekk nga électeur. Mais bu la fa fekkee, mais daf lay nangu sa candidature ndax nekk nga électeur. Conseil constitutionnel loolu lay def, day vérifier document yi nga yor. Mais bu demee foofu noonu mu fekk fa yow nga nekk électeur, candidat nga. Léegi nag lan mooy tey Ousmane Sonko ñu fekk ko ci biir fichier bi? Kenn moo ko ci génne? Kenn mënu ko.
Mënuñu ko retirer.
Déedéet, retiré ko retiré. Kan lañ jox dogal ne ko yow am nga droit di sepp ci fichier bi di génne de ci koo xamante ne si yoon dara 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 yàqulu ko. Su fekkoon ne dafa ñëw di bindu si boobaa mën nga wax. Mais am naa koo xamante ne si moom mi ngi ci biir néeg bi. Dama ne dañ jàngal lu baax, dañ jàngal lu am solo. Dama ne gis nga bu dugg ci néeg bi ak génne néeg bi du benn. Bu dugg ci néeg bi mooy yow kat daa am lu la tee dugg ci néeg bi ndax nanga ne gaal sa loi nee na suñu la tegee lii yow moo dugg ci néeg bi. Waaye loi bu fekkee ba mu la koy teg, bañ la koy teg, waxut ne nañ la génnee ci biir néeg bi, fekkee ci biir néeg bi la muy wax ne kon loolu moom boobaa yow raw nga la ko tuddee. Kon képp koo xam daan nañ la 6 mois avec sursis, tey sëñ daan sursis mooy wax, dama ne ku ñu daan 6 mois avec sursis fekk nga inscrire ba noppi, yow 6 mois yi concerné wu la, teewu laa nekk candidat. 6 mois la kenn concerné mu teew nag candidat mooy ki nga xamante ne si bi ñu koy daan fekk na bindoogut ci fichier bi wala moom nekk ko électeur.
Ousmane Sonko dégg nañ ko mu wax ne kenn mënu ko teree nekk candidat.
Effectivement.
Ndax ci tool, ndax du ci doole la ko teg.
Non, pas doole kese, pas doole kese. Doole ko ama doole, ku ne xam na ko, mais pas doole. Mais lii nii xam-xam la ko waxee parce que xam na ne moom bi ñu koy daan 6 mois yi.
Ñu ci bari yaakaar ko ci peuple bi.
Non, mais peuple bi moom lépp, peuple mooy lépp di. Mais juste rendre.
Mais ay soulèvement, ay manifestation.
Mais loolu kay kenn werantewul ne Ousmane Sonko ku ko bëgg a xañ candidat, yow sa waay réew mi yow yaay responsable lu fi xew. Ndax koo xam ne dama ne milliers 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 de personnes ñoo boot sa gannaaw, def la nga yor seen espoir, ñu yaakaar la ci changement total ngir coono ñuy dund. Ah, mu war a jeex takk takk takk. Mais yi coono ñuy dund, paa yi coono ñuy dund, ndaw ñi amuñu xëy, sonn mu bëgg a dee, coono yi fitna ju nekk ju nekkee ko.
Ku ma am de, ku ma amul ndey, loolu lépp war a jeex ci bu Ousmane Sonko yor réew mi, incha Allah rabbi, ñu tàggoog coono googu yëpp, génn ci buumu njaam, surtout génn ci buumu njaam. Ousmane Sonko moo war a tàqale Sénégalais ak buumu njaam. Instant dañoo tënku. Waa kooku yow, milliers de personnes, ay millions de yaakaar ko, nga jàpp ne mën nga xëy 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 rek écarté ko woon ci bànneexu bakkan. Waaye kay nañ ko tënku ci loi yi. Buñ tënku ci loi yi. Ousmane Sonko ba léegi candidature sax moo gën a leer ñëpp laa ci Sénégal. Moo gën a leer ñëpp, ndax moo li ko loi bi daf ne ki inscrire gut, bu fekkee daan nañu la yow mënuloo inscrire. Loolu la wax.
Loolu leer na.
Waaye loolu waxut nañu rajee. Loolu nañ ci ba xel. Dama bëgg juriste yi li may wax ngir Yàlla, ñoom ñu gën ko yaatal. Ndax xëy na ñoom seen voix ak seen xam-xam permettre na leen ñu mën a yaatal lii bu mu gën a yaatu, bu mu gën a lekk askan bi. Waaw, maa ngi ci woo ku mel ne ay Damboy, ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye, ku mel ne waxkat yi nga xamante ne si ñoom Yàlla may leen voix ñu mun leeral, ñu leeral lii nii. Wax ci doomu aadama ba yee seen bopp yi, ñu xam ne Ousmane Sonko benn loi terewu ko mu nekk candidat. Loi la loi article 30 moo ne ku ñu daan 6 mois avec sursis mënuloo inscrire, te Ousmane Sonko bi ñu koy daan fekk nañu inscrire ba noppi.
Ay wax a ko war a leer, ay wax kat
Ah kay, parce que gars yi xam nga Xam nga wax ko leeral.
si waru koo leeral.
Mooy bataille psychologique bi ñuy gëm nit ñi mooy mu nekk candidat parce que dañ ko daan 6 mois. Xam bu ñëwee foofu noonu, ñu bëri dañuy découragé, dañu naan: "Oh, ça y est, oh nangam nangam, oh nangam nangam." Te fekk demul noonu de, ça y est gudde. Dañu ko war a leeral ba nit ñi xam ne seen bi nit ñi amaat espoir, ba xam ne ki ñu yaakaaroon tey nañ ko gën a yaakaar, ndax yàqalu ko dara, yàqalu ko. Ndax 6 mois yooyu ñàpp ne ma ko yàqal, 6 mois yooyu moo ne ko mën ngaa nekk, ndax man article bi kat bi may wax man waxuma ki ne ci biir. Ki duggagul laa wax. Te bi ma lay teg lii kat fekk na nga dugg ba noppi, ko yow mucc nga. Loolu il faut ñu wax ko nit ñi. Benn mooy conseil constitutionnel bu ñu fa demee di leeral, mais moom bu vérifier affaire bi fekk la nga nekk nga nekk ci électeur, mais dana ma mën a téye. Problème bi kay mooy buñ ko bëggee radier ci fichier bi, loolu may wax ji, kan moo ko sañ a radier ci fichier bi? Loolu bu doon am, même préparé wuñ ko, mais bu doon am, commission moo koy def, commission bi nga xam ne mooy def révision kii bi, fichier bi. Taxaw fi di ngeen fay élection yi.
Nañ Waaw, nañ ñëw ci question d'actualité yi.
Kon kenn mënu ko génne ci fichier bi.